Sunu gaal junne kësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Sénégal. Bëgg naa leen di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Ci seen émission favorite bi nga xamante ne moom moo di Seetu bi. Yéen ñi soog a taal seen télé, vous êtes en direct de la Télévision Futurs Médias, la première télé digitale. Spectateurs yi, vous pouvez direct via nos formes. Bu fekkee dugg ngeen IGFM, mun ngeen ñu fa gis. Bu fekkee dugg ngeen YouTube en direct, mun ngeen ñu fa seetaan, mais également ne moom moo di TFM en direct via Facebook. On est aussi visible ci li nga xamante ne moom moo di SSP. Donc foofu, posez vos questions ak yéen, ndax wax naa leen bi nga xamante ne ab média di leen di ko proposer afin de passer une très belle fin d'après-midi, parce que li ñuy naan rek, surtout en ce moment tax, parce que man, comme je dis, je prône la paix, te àddina nag moo ni mel. En tout cas daal, yàlla na Yàlla indi ay saafara ci problème yi nga xamante ne moom moo nekk ci réew mi, tension bu bare. Defar ko ba nga xamante ne day baax, kenn bañ ci ñaaw ak sa morom, ñu def ko rek bés xoli tàppe xoli, ñi mën jéggale jéggale, ñi mën jëlale jëlale, ñenn ñi nga xamante ne mën nañ wàccee seen oom bay ci say réew mi. Réewu teranga la, te réew moo xamante ne jàmm rek moo fi war a am. Donc spectateurs yi, nee naa leen la nouvelle version de cette belle émission qui est Seetu bi, daanaka miin ngeen ko, waaye dinañ leen indil yoo xamante ne day baax. Donc li ñuy def tout de suite rek, dañ leen di tegal une belle
Gaynde njaay mooy sunu gaal, junne kësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal, junne kësin dëggal ma bësin.
Prince Art présente Nder 2.0.
Xam naa ni maa jum, ma nangu, man maa la tooñ, bëgg nga baal ma. Wo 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 yërëm maayo bànneexoo yërëm maa.
Un album de six titres, un album international, urbain et moderne. Nder ci beneen dimension musicale.
Ma ne xarit dëgg lu muy jariñ moroomam, day nangoo loru ngir jariñ moroomam.
Ci biir album bi, kay découvrir featuring Dip Doundou Guiss.
Ay sentiment la, ay sentiment la. Ki bët yi dul mënta gis la xol bi laaj ba du mënta
Sortie officielle le 10 avril. Alioune Mbaye Nder, Nder 2.0.
Xare ba ñëw fu ma nekk, fu nekk bay sori naa xol day gisee saa su ma la gisee man kontaan bëggeel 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 bëggeel.
Alioune Mbaye Nder au Grand Théâtre de Dakar le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ni biir Grand Théâtre la ñu jëm, ñu dugg biir Grand Théâtre fàttaliku démb le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ca Grand Théâtre. Entrée simple 20 000, VIP 50 000, VIP Prestige bi 100 000. Ñu ne VIP Prestige bi dafay ànd ak dîner. Kon gaaw leen gaaw réservé au 77 968 71 73, 77 182 20 82 ou au 77 133 38 38. Les sponsors de cet événement: 1xBet, Port Autonome de Dakar, Dugalfi.com, SSP et le groupe Futurs Médias. Lii bu leen ko kenn nettali, le 10 mai, un événement de Prince Art.
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujum ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Yaa ma xooloon ba ma doy na nga ne gëstul xale bi ci ni muy doxee, ni muy solo, xale bi super coof la. Yaa ma xooloon ba ma doy na ci nga ne gëstul ku ne gi ci ni muy doxee coof bi. Xam nga ni mbëggeel dafa neex ci bëgg naa la xol bi yaa ci nekk.
Xol lu fa xas ba dugg loo ca fa du fa jóge ci mbëggeel daa riche bul jox sa xol bi du lay gaañ.
Ndaw si bëgg naa la, yaa ma gënal fu man damay jooy. Soo xaasee bëgg nit seetul lum la def nga ne noonu laay. Xale bi le dëgg-dëgg jommal nga ma ndax li ma jàppoon foofu nga yem danga ko wees. Tur bi bees bi ma am yaa ma ko tudde, yaa ma ko tudde. Tur bi bees bi ma am yaa ma ko tudde, yaa ma ko tudde chéri. Suma xalaatee man ni ma mel ak ni ma bëggee damay jaaxle ni mbëggeel dafa neex ci bëgg naa la xol bi yaa ci ne ma monte ma wiise ma seere ma monte ma wiise ma seere ma monte ma wiise ma seere. Soo bëgg.
Téléspectateurs yi, gis ngeen ko comme ni ma leen ko waxee woon, yéen ñi soog a taal seen télé, vous êtes en direct de la Télévision Futurs Médias, comme ni ma leen ko waxee ci biir émission bi nga xamante ne moom moo di seetu bi. Seetu bi ne nag tere mbokku téléspectateurs yi jàppale nekk dina ala dawme parce que nous allons mêler l'utile à l'agréable bien sûr. Dinañ waxtaane lu bare loo xamante ne day jëm ci sunu biir, ndax tey boo leen gisee lii, et oui, nous parlerons de verdure. Vous avez très bien vu, machallah, lépp loo xamante ne c'est naturel ñu war ko consommer, dinañ ci waxtaane. Ba tax na on a invité une spécialiste bu yëngu ci loolu qui se nomme Madame Diop Koumba, moom itam di soxna.
Soxna soo xamante ne mi ngi yëngu ci lépp loo xamante ne day jëm ci wàllu agroécologie. Xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo ba pare. Ginnaaw bu nuyoo nag, ñu ñëw tàmbale li nga xamante ne waxtaan bi, parce que je pense que waxtaan bi am na solo, te fii ak ñuy dem ba ci kanam dinañ leen ci tegal également benn élément boo xamante ne defal nañ leen ko pour yéen mbokku téléspectateurs yi safoo di seetaan cette belle télé qui est la Télévision Futurs Médias, ak ñi nga xamante ne dañuy seetaan également ci réseau yi, ci plateforme yi, SSP, TFM en direct, ci Facebook wala sax YouTube. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam, Mado.
Man nag damay naan tata. C'est vrai que d'habitude boo invité kenn waruloo wax tata, monsieur et madame, mais je vais déroger à la règle tellement que je t'adore. Moom day turandoo sama yaay, moo tax bëgguma sax wax tata, maman laa ko naroon wax, mais quand même il faut que ñu respecter tuuti télé. Mais en tout cas, c'est un plaisir de te recevoir ci plateau bi. Nuyul mbokku téléspectateurs yi et puis nga présenté wu, sa caméra ngi nii.
Waaw, asalaamaaleykum Mado, maa ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la bëgge.
Dëgg la.
Di nuyu waa TFM yëpp. Di nuyu téléspectateurs yi seetaan TFM yëpp, jàkkaarloo écran bi. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di kontaan lool nag ci invitation bi ma def mu ñëw fii tey jàkkaarloo ko public bu TFM bi.
Macha Allah, c'est un plaisir. Waaye yaay, dama la naroon tooñ tuuti. Yow de dafa mel ni da nga am accent de. Yow, est-ce que doo ay ndar-ndar yooyu? À tout moment rek ma laajte.
Sore woo ma fa de. Barki démb laa fa jóge, barki démb laa fa jóge.
Déedéet kay. Wala waa Waalo?
Ndar ak Waalo, Ndar ak Waalo benn la.
Ah, Waalo Waalo nga.
Waalo Waalo pire. Voilà, Ross Béthio laa dëkk. Maa ngi nuyoo passage sama mbokk waa Ross Béthio yëpp. Sama famille maa leen di nuyu.
Yow kay xam naa loolu tax nga bëgg lu jëm ay xob ak lii, macha Allah.
Moo tax sama papa, c'était un agroforestier jusqu'à l'âge de 88 ans. Loolu la ñu yàq. Looloo tax ñun lii rek lañ xam.
Est-ce que Alors bu ñu duggee tey exactement ci première question bi, parce que yaa ngi yëngu ci lu ñu naan agroécologie, dama koy faral di ko dégg tout le temps.
Waaw.
Tey bu fekkee dañu naroon jox cette explication boobu, lan mooy agroécologie exactement?
Agroécologie, Mado, ah, dafa nekk lu nga xam ne maanaam xam nga agriculture ak la nature. Nature bi, mala yi, garab yi, lépp buñ ko boolee, gunóor yi yëpp moom la ñuy boole. Nga xam ne dañuy mel na ñoom Yàlla daf leen bind pour ñu lëkkaloo. Ñooy dëkk.
Ñooy dëkk.
Ay dëkkandoo la ñuy ne. Maanaam loolu moo wund agroécologie. Agroécologie boo ko gisee, mbay daf fay nekk. Ay mala dañ fay nekk. Ay insectes dañ fay ne. Lu ne fay nekk daal, loo xam ne nature bi rek.
Nature bi la.
Nature bi moo wund loolu.
Dëgg la.
Loolu moo tax nag ñu naan agroécologie. Bu ko defee yow da nga yëngatu si yooyu yëpp. Waaw, si nga xam ne da ngay bay. Da ngay yar.
Da ngay yar.
Waaw, ndax ku wax mbay wax yar.
Waaw, ku wax mbay wax yar.
Loolu la, ku wax mbay wax yar. Léegi nag loolu nag la ñuy boole. Tudde ko agroécologie, ndax mbay bi ñu façon mbay bi ñuy def ñun, mbay la bu nga xam ni doo def engrais chimique. Doo def pesticide chimique.
Est-ce que
Léegi nag mbay boobu, xam nga mbay bu sell la. Te comme léegi
Mbay yi ngay bay ci suuf waaye du rax dara, waaw.
Mangoog dañuy bëgg te famille yëpp mën nañu bayal seen bopp façon bay bi ñuy def ñun, muy micro jardinage.
Ah voilà, moom laa la bëggoon laa. Xanaa moo jëm ci wàllu micro jardinage.
Micro jardinage boobu nga xam ne tey Mooy mbayu taabal.
mooy bay bi ngay def sa même sa biir kër sax. Waaw kay.
Wala nga def ko si ay bac, ay pot fleur, wala ay objet récupérable. Maanaam biñ koy créer, dañ ko créer pour lutter contre la pauvreté.
Effectivement.
Xeex ndóol ak lekkin bu bon ak manque
Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujung ya ca siin, dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujung ya ca siin, dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujung ya ca siin, dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal. Te jujung ya ca siin, dëggal ma bësin. Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Kaa ñu bëggante tey wecci xalaat, yaay am jàmmi boroom. Plus fort, plus fort, nga la wax ko ko. Soo ko waxulee ba mu dem gis keneen, nga yendoo misère. Plus fort. Boo ko waxulee, nan la koy xamee? Daf lay dig ku baax, fu mu tollu gërëm la, nga yendoo misère. Plus fort. Àllarba ci ngoon, chéri tàgguma, dugg otoraay di ma tàllal loxo, ma fanaane misère. Plus fort. Tu peux évoluer à ta guise, chéri, comme tu sais bien le faire. Tu peux le faire à ta guise, chéri, comme tu sais bien le faire. Chéri, bul ma laaj, dégg nga daaj, yow de bu ma laaj, da nga dégg daaj. Chéri, defal, bul ma laaj. Defal rek, defal rek, defal rek, dina baaxee, baaxee. Defal rek, defal rek, defal rek. Chéri, bul ma laaj, dégg nga daaj, yow de bu ma laaj, da nga dégg daaj. Chéri, yow xam nga samay goût, and you feel what I want to do. Ñi la wër ñëpp xam nañu loolu. Fi nga tollu mi ngi noonu. Sama mbëggeel romb na foofu. Nañu muslu ci seytaane. Lu ma fi, lu ma fi, lu ma fi, lu ma fi, lu ma fi rek yow nga def ko. Yaa di sama xol, man yaa di sama xol. Dem nañu ba léegi yaay man maa yow.
Sama xol, man yaa di sama xol. Dem nañu ba léegi yaay man maa yow ah oh.
Plus fort. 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 Plus fort.
May ma Dakar ma lay bisaab, tu veux qu'on fasse bisaal déko saxaar chicha, c'est ça toyul ma lay wisaal. Maa toog ci lu ñu doon war droit di aas. Dafa leer da ngeen passé ba mel ni xàlli leen yoon wi ma ñëw li ngeen cool leen ci man.
Bon di dëgg teg ci bari doole di daan ni ñuy joobee du benn maa yore yar bii du ma féete ci kaw jarul laajte ndax xale baa ngi nii. Feeling bad, morning bad, sourire bad, choco bad, mignon bad, galanterie bad, jarul wari feneen ndax xale baa ngi nii.
Feeling bad, jonge bad, sourire bad, cekkite bad, doxin bad, jekk daal bad, jarul wari keneen la xale baa ngi nii.
Kan mooy déranger? Pourquoi ma lay déranger? Dam leen yërëm di leen arranger, waaye ku munul muñal déranger wu. Am son fresh métti ni di gagné fu ne dooley Francis Ngannou. Docteur may faje li ma ci denc du jeex, ñaan ma ci njaag ma may la tuuti nii, mais fooy xëccoo dangaa nar a ñaax. Feeling bad, morning bad, sourire bad, choco bad, mignon bad, galanterie bad, jarul wari feneen ndax xale baa ngi nii.
Feeling bad, jonge bad, sourire bad, cekkite bad, doxin bad, jekk daal bad, jarul wari keneen la xale baa ngi nii. Xaritool ak man, man feeling bad laa ci amee. Ñaan ma ma may la, moo lay jàmmal, ma doo may baal.
Feeling bad, morning bad, sourire bad, choco bad, mignon bad, galanterie bad, jarul wari feneen ndax xale baa ngi nii.
Feeling bad, jonge bad, sourire bad, cekkite bad, doxin bad, jekk daal bad, jarul wari keneen la xale baa ngi nii.
Ombre lépp lu ñuy bay.
Micro jardinage kese.
Micro jardinage bii. Lépp nga lii nga te yii nga gis si taabal ji nii yëpp. Ci micro jardinage laa ko bay.
Macha Allah.
Te fii variété yu baree ngi fi.
Ci variété yi tey, comme yan variété? Parce que dafa mel ni gis naa fi.
Gis nga lii. Basilic mi ngi si.
Basilic.
Mooy ngun-ngun si olof.
Ngun-ngun, effectivement.
Te xam ngeen basilic lu am njëriñ la si wér gi yaram, dafa baax ci mémoire.
Dëgg la.
Waaw. Ñii di xel di commencé gaaw a naax.
Naax.
Buñ koy naan baax na si Baax na aussi tànk yu metti.
Kon de war naa ci jël.
Beneen bi mooy citronnelle.
Citronnelle.
Les citronnelles. Citronnelle xam ngeen tranquillisant la.
Dëgg la.
Verveine mi ngi fi.
Verveine.
Tranquillisant la. Ak mélange naana yi nga xam ne par exemple man nekk na sax six variétés naana.
Ah bon?
Six variétés naana mi ngi fi.
Ay naana menthe bi moom mi ngi xeeñ moom ak naana ordinaire bi Moom seen odeur c'est unique.
naana menthe ngi fi. Naana pastel lañ koy wax, naana bergamote ngi fi, naana citronné ngi fi, ah naana menthe poivrée ngi fi.
Mais loolu yéem na ma.
Menthe espagnole.
Mais naka ngeen di def ba mu am odeur yooyu?
Parce que amul engrais chimique.
C'est pas possible.
Amul pesticide chimique. Moo tax xet bi du niroog xetu naanaa yi am marché. Du nekk benn.
Effectivement.
Waaw, bu dee épice yaleet. Épice bi, boo ko nokkosee niroowul ak épice marché, parce que épice bi amul engrais chimique.
C'est naturel.
Amul pesticide chimique. Gis nga mélisse bee.
Macha Allah.
Mélisse bee dañ koy utiliser comme épice, dañ koy utiliser ci tisane bi.
Mélisse moom dama gis ni en ce moment sax même boo duggee ci TikTok bi, on ne parle que de mélisse, dafa am ay vertus.
Ndax Mélisse dafa bari vertu.
Effectivement.
Waaw, tubaab ñoo koy wax gros thym.
Gros thym, voilà.
Waaw, italien yi di ko wax mélisse.
Mélisse.
Kon nag ñaari tur yooyu am na ko, mais da nga koy utiliser si tisane, da nga koy utiliser si épices yi.
Macha Allah.
Ce qui fait que plante yi dañuy am utilité yu bari. Gis nga romarin. Romarin day nekk si épices yi fee. Te romarin dafa baax si deret.
Der, effectivement.
Dafay filtrer sa sang. Sauge am na fi. Sauge épice la, xam nga da ngay dégg ni naan menthe sauge.
Waaw.
Menthe sauge amul. Menthe sauge, sauge épice la.
Épice la donc ci togg bu
épice boo xam ne dafa baax sax si ay ballonnement. Boo ko def tisane naan ko, dafa baax si ballonnement.
Lii à la limite sax boo koy tàmm di ko utiliser, doom yeeg garab yi ñi naan sax doo ko soxlaati.
Waaw, lii daal boo koy utiliser da nga am sa ndax boo dee da ngay togg. Nga jël sa épice naturelle yee nga nokkos. Boole sa laaj ak ñoom seen kaani togg. Sa togg sel. Nga daal di def sa tisane, sa chaay.
Surtout chaay
def sa chaay daal di naan. Nga sentir ni ngay digérer. Normalement ngay digérer.
Loolu c'est important. Je pense que ci rees.
kanam Waaw.
Wallaahi. Je pense que ci kanam dina ñëw ci loolu parce que chaay boobu moom, tout le monde parle de chaay, mais je pense que spécifiquement war nañ ñu won tey naka nañ koy defee. Waaw, balaa loolu nag jàppal ni daal, comme je t'ai dit, la Télévision Futurs Médias, c'est une télé digitale, ba tax na ñëpp ngi nekk ci biir. Y a plein de dames qui t'envoient des cœurs verts parce que waaye tey nag dañu dem ci gàncax bi. Donc ku tudd Fatou Gueye, moom nee na waalo waalo la moom itam, elle nous envoie des messages, ah donc moom nee na day bay naana. Donc gros coucou à toi Fatou Gueye Ndioro, kontaan nañu ci yow. Donc am na keneen koo xamante ne mi ngi naan macha Allah, en tout cas sunu soppe bi tey daal, en tout cas kontaan nañ ci li nga xamante ne moom nga fi teg. Anna Diop, macha Allah, Mayel Baldé, en tout cas Mokhtar Senghor, ah donc yéen ñëpp en tout cas ñi ngi leen di remercier bu baax a baax a baax ci fidélité bi ngeen am di seetaan cette belle chaîne qui est la Télévision Futurs Médias et de nous suivre aussi via nos plateformes comme ni ma koy waxee. Alors je pense que am na benn élément, comme on parlait de Nana sànq, yaa ngi doon wax autonomisation de la femme, ndax am na ñu bare ñoo xamante ne donte dañ koy xeeb, am na ñu bare ñoo xamante ne dañ ciy bay seen waar. Ci noonu tasek nañu benn soxna boo xamante ne moom itam yàggul bu mu ci duggee, ci bu ma juumulee nee na ci ay weer rek la ko tàmbali, waaye mi ngi yëngu ci wàllum li nga xamante ne moom moo di jënd ak jaayum naana. Nañ dem xool qu'elle nous raconte un peu son histoire.
Lay wuyoo di jigéenu jàmbaar, fekk baax ci HLM Grand Yoff, mi ngi yëngu nag ci njaayum naana. Tey moom lañ leen indil ngir mu xamale ñoog liggéey bi muy def.
Coumba Ndiaye, foo dëkk?
Fii laay jógee, Grand Yoff laay jógee.
Yow ban liggéey ngay def?
Ndej jaay naanaa laay def, ci njaayum naanaa mi laa nekk nii.
Depuis ñaata tàng yaa ngi ciy yëngu di ci jaay?
Yàgg na de, léegi mu def ay 6 mois yooyu noonu rek laa ciy bëgg a am.
Alors yi ngay jaay nii, fan nga koy jëndee exactement?
Ñun dañuy dem rek jënd jaayaat yi nii, dañuy dem jënd marché, ñëw dem jaayaat.
Alors njëg bi ngeen di ci dépenser mun na toll ci ñaata? Et puis est-ce que boo leen ci jaayee di ngeen ci génn?
Ça dépend rek, yenn saa yi nga génn ci, yenn saa yi nga jënd ko du jar, da ngay obligé nga weer ko mbaa nga kii ko noonu rek. Ça dépend rek, bu jaree moom danga ci génn, mais bu jarul nag moom li sama njaay mi temps yi moom neexul.
Ndax client yi duñu bari?
Yaa amul ak événement yeeg yooyu noonu.
Ok, tey bi nga doon tàmbali, ñaata nga tàmbalee pour jaay li nga xamante ne moom moo di naanaa yi?
2000. Waaw, naanaa yi ñu ngi nii, différents variétés yu bari la, am na variété yu bari, am na pastille, menthe ordinaire, sauce ak Maroc, Fass, citronnelle ak ngun-ngun. Ku ko ci bëgg mën nga ma woo ci 77 627 84 86.
D'accord, merci.
Mbala 77 934 31 03.
D'accord, jërëjëf.
Soxna Kumba Njaay lay wuyoo.
Macha Allah, donc comme ni ngeen ko gisee rek, soxna Kumba Ndiaye lay wuyu maman moom it. Ah, Kumba la sa turandoo li naan y a pas de hasard dans la vie.
Kumba yi daal ñoo fi daje tey.
Wallaay, Kumba yi ñoo fi daje, macha Allah. Moom nag Kumba Ndiaye lay wuyoo. Ci ni ma ko déggee, nee na ça fait 5 weer ak benn, 6 weer ci la dugg ci li nga xamante ne moom moo di jaayum naana bi. Mu nekk nag lenn loo xamante ne man daf ma yéemoon, maa ngi naan mais lii est-ce que dina ci mën a génn? Parce que quand même nekk na lenn loo xamante ne daanaka c'est pas évident nit yi gis ci seen bopp. Donc moom déjà tàmbaleem rek, li ma ci gën a neex mooy naan 2000 francs rek la jël, moom la commencé li nga xamante ne moom moo di liggéeyam bi de maman.
Wax na dëgg.
Ndeysaan.
Doo gisee ñu yónnee seen paan bi nii, danga naan ndax daañ ci génn.
Ndeysaan.
Mais comme li ma la wax rek, période la daal. Mais dañ ciy génn yenn saa yi, ndaxte di tax Sénégal xam ngeen dëkk la ba réew la ba nga xam ne li ñuy utiliser si naanaa dafa bari.
Dafa bare.
Parce que fii daanaka kër boo dugg, bu ñu añee ba par teg ataay.
Ndeysaan.
Am na si ñoo xam ne bu ñu reeree teg ataay.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne kenkiliba bi dañ ciy def naanaa yeeg mbudu yeeg yëpp, te am nañu si bari kenkiliba bi dañ koy ndékkee.
Kon li ñuy utiliser si naana dafa bari Sénégal. Surtout weeru koor bi, gis nga weeru koor bi naanaa bi nu mu doxee woon. Waaw, moo tax ñoom liggéey la bu nga xam ne ñoom ni ñu koy defee nii, daañu si gis seen bopp.
Ndeysaan.
Daañu si gis seen bopp, je pense man.
Voilà, quand même elle l'a dit un peu, nee na parfois bon, ça dépend ci période la. Nee na instant bi dëkk bi dafa metti, wax na ko, mais néanmoins quand même bu doxee ba dox quand même nekk na liggéey boo xamante ne da ciy gis boppam, parce que départ bi yomb na 2000. Mooy li nga doon wax sànq, autonomisation. Leneen li ma ci xalaat rek mooy c'est vrai que moom nee na day dem di ko jëndi. Donc je pense que moom tey bu amoon bénéficier wu ci formation bi nga xamante ne da nga koy def, peut-être dina gën a yomb ci moom. En tout cas, au fur et à mesure on va voir. Joxe na numéro de téléphone am, may defaale appel. Je me suis permise bàyyi numéro bi mu jàll parce que vraiment dama ko ñeewantal, maa ngi ko gis ma ngay sëqat sonn, mais teewul li ñu naan jigéenu jàmbaar yi nekk ci sunu réew rek, mu am jom ne day liggéey, donc na ko nit yi jàppale. Mais daal man en tout cas je vais tout faire à ce qu'on l'aide, mu fexe def benn formation ci yow fii ak man may ñëw, parce que man mi sax dama bëgg nga former ma, parce que nekk na lenn loo xamante ne dafa am solo. Alors bu ñu ñëwaatee un peu ci li nga xamante ne moom nga doon wax léegi moom, au passage may remercier Karim Rimka que j'aime bien appeler, moom moo def li nga xamante ne moom moo di montage bi. Je fais un gros coucou à l'équipe technique aussi, ñoom Papa Laay ñi ngi ci ginnaaw, Eva Label moom itam mi ngi ci ginnaaw, il y a aussi Barbie, ñoom tonton Jean, tonton Pierre, Arona, toute la team bi nga xamante ne tout le temps ñoom ñoo ñu jàppale ci belle réalisation wu émission bi. Donc balaa ñuy tegaat benn son, ñi ngi doon waxtaane chai, et comme je me dis ñu bare dañ koy wax mais malheureusement xamuñu exactement naka nañ koy defee. Ñenn ñi dañuy naan dañuy baxal ba mu bax, ñenn ñi dañu naan dañuy infuser. Yow mi nga xamante ne tu es une professionnelle de ça, est-ce que tu peux nous faire une naka nañ koy waxee sax, benn démonstration en direct, ñu xool naka nañuy defee nag chai? Damay sàcc nag sa astuce, gars yi, ku sàcc li na nga ñu fay nag, parce que lii moom buzz la. Ay dox tey, waaw, booy def chai lan ngay soxla exactement?
Waaw, ma doon li nga wax moom dëgg la. Chai moom jeeg ji war nañ koo man.
Maa la wax lii.
Waaw, jeeg ji war nañ koo man de. Ah, ndax am na solo.
Waaw.
Ndax boo lekkee ba pare, defaral sa àllaaji chai.
Déggal li.
Teg sa sukk bu rafet.
Waaw.
Xellil ko. Mu naan, mu sentir ci yaramam ni mi ngi digérer. Ah, loolu am na solo.
Maa ngi am benn réalisateur bu tudd Haj Malick, xam naa bu fi nekkoon moom dina ree bay bëgg a dee, naan waaw waaw, kooku dama koy jàngal Adja Kumba. Kon nag gars yi copier leen, yéen ñu toog seen kër, ñu wan leen naka nañu defee chai. Je sais pas ci ginnaaw est-ce que ndox bu tàng bi, comment ça se passe? Je te laisse faire la démonstration.
Waaw, léegi damay soxla Chai bu ma koy def tey, damay soxla ndox bu tàng.
lan ngay soxla déjà pour faire ça? Ndox bu tàng.
Ndox bu ñu baxal ba mu bax. Dama koy soxla.
D'accord.
Damay soxla par exemple am petit matériel boo xam ne sama plateau, teg si samay soucoupe noonu, sama théière. Léegi nag am sama teg sama tuuti sucre. Léegi nag teg sama mélange menthe yi nga xam ne tey wax naa la dafa varié. Ndax am na ngungun, am na citronnelle, am na six variétés de nana, am na verveine, am na sax stevia. Stevia maanaam mooy plante boobu ñu lay wax plante suukar.
Ah.
Boo ñamee xob bi dafa suukar, duñ stevia la tudd.
D'accord.
Ñu koy wax plante.
Léeg-léeg sax nit yi dañ koy.
Loolu boo ko tisaanee sax soxla ngay def suukar, ñu bari duñu def sucre.
Effectivement.
Kon tey say chai bi élément yooyu lay am. Élément yooyu yëpp nga xam ne da nga koy bay nag. Amul engrais chimique, amul dara.
D'accord.
Amul pesticide chimique.
Ok.
Moom ngay jël raxas ko ba mu set wecc.
Macha Allah.
Nga def ko ci benn marmite en inox. Léegi bu ko defee nga baxal ndox ba mu bax.
Waaw.
Nga sotti ko ci. Fermer ko sa benn 15 minutes.
Macha Allah.
Mu infusé.
Ok.
Léegi nag nga filtré ko.
Ok.
Boo filtré, soit ku bëgg suukar nga defal ko tuuti suukar, ku bëggul suukar nga naan noonu.
Mais lan nga gën a conseiller, le boire avec sucre ou sans sucre wala qu'importe? Il faut savoir peut-être doser xanaa.
Waaw, sucre bi même booy def sucre, sucre waru bare.
Dëgg la.
Da nga ciy def lu yem rek loo xam ne dana daa sentir am tuuti sucre.
Macha Allah.
Mais warul bare.
Ok.
Li gën a baax nag mooy naan ko sans sucre, parce que bu dee da nga ko defar, par exemple surtout le soir, nga reer ba pare, nga naan ko sans sucre moo gën.
Parce que dina la permettre njëriñam exactement. C'est quoi ces bienfaits?
Dina la permettre, par exemple tey ñun nu ñuy lekk. Ñun ceeb bii, ceeb bu importé bii. Xam nga loolu kenn du ko lekk ba gaaw ko digérer.
Dëgg la.
Léegi nag boo ko lekkee, boo naanee chaay bii, da ngay digérer. Bu dee le soir la, yow tey loo reere, bu dee lu niin la, boo naanee sa chaay, dina seyal mauvais cholestérol bi nekk sa yaram. Da koy seeyal.
Effectivement. Waaw.
Di nga digérer ba pare, tranquillisant la ñi nga xam ne dañu am problème ay nelaw ak yooyu. Boo naanee, voilà, boo naanee sa chaay, tranquillisant la, da ngay nelaw naturellement.
Dem naa ba la koy wax naan la plante yi xanaa amul loo xamante ne dina nelawloo. Effectivement. Macha Allah.
Waaw, moo gën di naan comprimé yi lay nelawloo, parce que comprimé yi lay nelawloo, bu yàggee day doo si abusé, day mujj nekk drogue si yow.
Dëgg la. Macha Allah.
Léegi nag ngay naan tisane naturelle yi moo gën. Ba pare dana réguler, parce que dana réguler sa tension aussi.
Ah oui, man kañ tey li ma metti rek mooy peut-être d'ici émission bi balaa muy jeex, on va essayer de joindre un médecin, benn généraliste wala benn cardiologue.
Voilà. Waaw.
Quand même, je pense que ñu gën ñu jox ay kàddu ci par rapport ak yi nga wax ni, parce que en ce moment je pense que le Sénégal, on a besoin, les gens mangent mal, dañu bëgg lu niin, bëgg ndawal. Donc xeetu tisane yi baax na ci léeg-léeg, dinañu dimbali ci li nga xamante ne moom moo di jëm ci suñu wàllu santé.
Baax na. Waaw.
Alors juste un petit tampon musical, Pape Lay, comme ça ça va nous permettre ñu def sunu ay matériel, comme ça ñu ñëw ci démonstration directe ci li nga xamante ne moom moo di chai tey bi ñu sunu yaay maman Kumba war a présenter. Let's go.
Quelqu'un qui t'aime, dès que tu le vois tu sais bébé li muy wax doo ñoom te duñu yow. Souffrance ak trahison, yaakaar gu taas bi fi amoon dootu fi am, duñ ko dundaat. Waat naa ko, yow rekk laa loof, sa taar rekk laay gis su ma demee ba jenook weer wi, xol baa ngi sabal bëgg la gis ci géeju mbëggeel. Dama la nopp, dama la nopp baby, dama la nopp, dama def ci yow, dama la nopp, dama la nopp te xaw ma lan la, dama la nopp, dama la nopp ba dof, dama la nopp, rëccu ma, dama la nopp, dama la nopp te tànn naa la, dama la nopp, jox naa la xol bi, dama la nopp, dama la nopp, dama la nopp ba dof. Sa tey baasu tay dàq yu Beyoncé, yow rek yaa ko mën a tàngal bu suuf seddee. Du neenu neen, man ak yow du neenu neen. Yenn saay damay toog di xalaat foo ma def, ngay berse sama xol di neexal samay reer. Yow laa nopp, yow laa xam, xanaa du ma la loo. Dama ko nopp, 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 moom rekk laay wër fu ne. Man ak yow fi ñu jot a jaar nañ ko tege ne, man ak yow li ñuy dund dafa war a gën a ne. Benn jëmm lañ du ñaar, dama bëgg rek mu leer, leer na. Kon nii lay demee, ay biso kale ñuy foo di bëggee, fekk ñu bàyyante, ndax yow laa nopp, yow laa xam, xanaa du ma la loof ma. Dama ko nopp, dama ko nopp, baby, dama ko nopp, dama dof ci yow, dama ko nopp, dama ko nopp te xaw ma lan la, dama ko nopp, moom rekk laay wër fu ne. Dama ko nopp,
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi, j'en ai profité pour dem teg li nga xamante ne moom moo di sama ndox, parce que nee naa leen nous allons préparer une tisane en direct, plus précisément sous le nom de Chai. Donc moment ndox bu tàng baa ngi nii, mais balaa dara rek, juste mbokku téléspectateurs yi, di leen di wax ni tout de suite on était ak ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, sunu doom jooju nga xamante ne dafa am jom, macha Allah. En tout cas, gis nañu la dernière fois duo bu mu def ak ki nga xamante ne moom moo di Wally Ballago Seck AC qui fêtait ses 40 ans, mu def nag ak li nga xamante ne moom la xam mu di la musique. Moom itam ñi ngi koy bëgg bu baax a baax. On en profite aussi pour féliciter ki nga xamante ne moom moo di Youssou Madjiguène, lui aussi qui a commencé sa tournée internationale en ce moment, dem na Suisse ak yeneen dëkk. Il est en train de faire aussi la tournée de toutes les chaînes yi nga xamante ne moom moo di télé et radio yi am, et ça cartonne. En tout cas, il reste une fierté pour le Sénégal, comme ni ma ko waxee, notamment ñun ñi nga xamante ne dañ koy liggéeyal tubaar fakàlla. En tout cas, il reste une fierté. Bu ma ci jógee ba tey, un coucou à ki nga xamante ne aussi moom moo di sunu frère Alioune Mbaye Nder. Gis ngeen ko moom itam tout récemment génne na benn vidéo bu topissime, waaye juste pour rappel, mi ngi waajal benn événement wala sax sortie d'album sax je dirais. Ñu dem xool BA bi le temps que nag ñuy ñëw, ngeen seetaan en direct sunu yaay ji naka lay defaree saay, ngeen ko capturer, na ngeen ko tas ci TikTok bi, parce que lii moom du bare, c'est une fois pratiquement ci àdduna bi dañ koy teg. Allez, let's go.
Prince Art présente Nder 2.0.
Xam naa ni maa jum, ma nangu, man maa la tooñ, bëgg nga baal ma. Wo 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 yërëm maayo bànneexoo yërëm maa.
Un album de six titres, un album international, urbain et moderne. Nder ci beneen dimension musicale.
Ma ne xarit dëgg lu muy jariñ moroomam, day nangoo loru ngir jariñ moroomam.
Ci biir album bi kay découvrir featuring Dip Doundou Guiss.
Ay sentiment la, ay sentiment la. Ki bët yi dul mënta gis la xol bi laaj bëgg mënta di.
Sortie officielle le 10 avril. Alioune Mbaye Nder, Nder 2.0.
Xare ba ñëw fu ma nekk, fu nekk bay sori noonu xol day gisee saa su ma la gisee man kontaan bëggeel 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 bëggeel.
Alioune Mbaye Nder au Grand Théâtre de Dakar le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ni biir Grand Théâtre la ñu jëm, ñu dugg biir Grand Théâtre fàttaliku démb le 10 mai. Alioune Mbaye Nder ca Grand Théâtre. Entrée simple 20 000, VIP 50 000, VIP Prestige bi 100 000. Ñu ne VIP Prestige bi dafay ànd ak dîner. Kon gaaw leen gaaw réservé au 77 968 71 73, 77 182 20 82 ou au 77 133 38 38. Les sponsors de cet événement: 1xBet, Port Autonome de Dakar, Dugalfi.com, SSP et le groupe Futurs Médias. Lii bu leen ko kenn nettali, le 10 mai, un événement de Prince Art.
Machallah, alors les numéros sont bien placés. Le 10 mai, il se prépare pour un grand théâtre, mais jour J-1 pour la sortie officielle de ce new album number 2, moom sax laay wax, machallah. La première sortie, le premier album, ça avait cartonné et je pense que bii tamit, ce sera pareil, parce que ci suuf rek am na benn son boo xamante ne maa ngi koy dégg. Loolu c'est très important. Xaritoo dafa am solo, boo leen di ànd da ngeen di ànd, ànd boo xamante ne àndu gor la, àndu nawle la, mu jaral la nga jaay sa bakkan ci ki ngay àndal. Malheureusement nag jamono léegi dafa tëradi, ànd yi nga gis rek moom mooy àndandoo toog waxtaan, waaye tàggalikoo jëwante. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolee, ndax dama ne ku am éducation de base, ñu yar la ci li nga xamante ne moom moo di ay valeur, boo xasee ba jàpp sa nit tubar fakàlla doo ko mës a bàyyi. J'en profite pour ziyaaraat sama nitu bopp, Jéeri Ngoone Malobe Samba Astu Mbay, xale boobu nga xamante ne dafa am jom, neex a fekk Suisse tubar fakàlla, waaye neex a fekk fi nga xamante ne moom moo di Dakar, comme ni ma koy waxee, palais ba ma ngay pandang ca Almadi ci rat route bi may naan Eley. Donc j'en profite pour nuyu Jalika, ma sœur d'amour, di nuyu bu baax ki nga xamante ne moom moo di tonton Ross, suñu kilifa, suñu xarit moom itam. Tonton Ross, maa ngi lay bëgg bu baax a baax. Je n'oublie pas Anna, Anna, Anna Thiam, madame Diouf, on t'aime énormément. J'en profite aussi pour nuyu sama yaay ji Ajaratu Marietu Agne, Agne Tomboura El Fenki, mbokku ndeyu tata Ada Agne, mbokku ndeyu tata Labuda, mbokku ndeyu tata Ndey Agne, ah mbokku ndeyu tata Maguette. Nee nañ ku lim da ngay juum wala doo matal, waaye en tout cas ñoom Gogo Fofana ak képp koo xamante ne daal dama la fàtte, maa ngi jéggalu, waaye daal vous faites partie de nous, vous êtes dans nos cœurs. Waaye mention spéciale à Guèye Ndioro ba si bàcc tegg Balla ak Maram Balla, kooku nag elle est ma force, ma référence, sama royuwaay. Ah donc bu ma koy xool sama xel day dem Ci sama yaay ju tedd ji, Adja Degen Chimère, moom itam mi ñuy jooy ca noppeeguñu. Alors maman, ah yow nee naa la sama yaay tax ma bëgg la. Léegi nag dinaa ñëwaat nag ci kanam ñu wax ci lu bare, parce que ku ne mbay dinañ wax waxu transformation, dinañ wax waxu est-ce que yëf yi yaa ngi wut ay solution pour yooyu daal yëpp soxla nañ ko. Mais balaa dara daal ñu resté nag ci li nga xamante ne moom moo di chaay bi. Haj Malick, maa ngi naan Haj Malick sax, bébé Pape Laye, Pape Laye, sànq yow naka laa la tuddee woon? Yow de yaa mooy sànq maa ngi ko joxee naan amul problème, xaw ma daal am na benn tur bu ma ko waxoon. Eva, fàttali leen ma tur bi, ma sànni ko clash. Amul problème, amul problème. Donc Pape Laye, ñu def une démonstration, tu nous mets un bon son, tànnal ñu bu neex, ma xool ndax am nga inspiration. Tonton Pape Cissé, est-ce que jàngal na la inspiration? Ñu dem, Tata va nous présenter naka nañuy defaree chaay. Bën naa la dimbali wala je te laisse faire? Lan ngay soxla pour def chaay?
Inox laay laa soxla.
Marmite.
Léegi ak ndox bu tàng bu bax. Ak sama mélange naanaa yeeg ngun-ngun bi, citronnelle, mélisse bi.
Mélisse bi.
Waaw, verveine bi.
Ok.
Yooyu yëpp laay boole. Def ko ci marmite bi.
D'accord, donc je vais t'aider, ma am njëriñ tuuti. Donc lii mooy marmite bi. Ndox bi moom dañ ko teg léegi ba mu bax.
Waaw.
Voilà, on va mettre en haut.
Waaw.
Waaw, foofu baax. Attention.
Marmite baa ngi nii.
Ok.
Léegi.
Lii mooy jiitu.
Mélange tisane baa ngi nii.
D'accord.
Moom laay def si biir.
Macha Allah.
Yëpp laay def si biir.
Et après?
Léegi ma daal di ko tas nii. Léegi yëpp ngi si biir léegi.
Donc xeet, waaw, xeet yi verdure yi ñuy béy daal. Waaw.
Sottil ma.
Ndox bu tàng.
Ndox bu tàng bi.
Ok, donc bu doyee rek nga ah, dama koy tas.
Def si yëpp.
Waaw, loxo bi nag mënul wàcc torop, maa ngi jéggalu parce que kii bee tax.
Waaw.
Voilà, excuse-moi. Waaw. Oui.
Gis ngeen.
Voilà.
Def naa si.
Jàpp leen ni nag suñu chaay bi tamit dañ ci may tonton Jean parce que jàpp na ci liggéey bi. Du man rek. Est-ce que duñu tegaat tuuti Ah d'accord.
jox ma kubéer bi, waaw. Dama koy ub. Léegi dama koy ub.
D'accord, donc bu ñu naan infusion, lii mooy infusion.
Ngay ub. Dama koy ub noonu bàyyi ko.
D'accord.
Benn 10 ba 15 minutes.
Benn 10 à 15 minutes.
Waaw.
Ok, donc c'est pas conseillé nga jël affaire yi di ko baxal directement.
Non, non,
en fait. Parce que ñu bari da ngay gis en chaay kenn du ko baxal.
Chaay kenn du ko baxal.
Ok, parce que da ngay gis ñu bare ñoo xamante ne ñoom bu ñuy def dañ koy jàppee comme bu ñu doon def ataaya. Même ci lu jëm ci wàllu ataaya, pour yow nit dañ ko.
Même ataaye. Xam nga ñun ñi nga xam ne ay waalo waalo ak ndar-ndar. Ñoo naar yi ñoo yem ni ñuy ataaye.
Effectivement.
Ataaye duñ ko togg ba mu xëm. Ñun duñ ko def ataaye. Ataaye waroo ko togg ba mu ñuul. Normalement verre bi nga koy sotti nii, boo xoolee ci verre bi, sa bët dafa war jàll.
Ah, donc ñun ñu koy toggee ba mu dem ba ñuul. Ah, donc ce n'est pas conseillé.
Ñuul vraiment.
Effectivement.
C'est pas conseillé ñu koy defee noonu.
Ndeysaan.
Ataay waroo ko togg bu mu ñuul. Waaw, da nga bu dee même da nga koy teg si taal bi, da ngay teg bu mu baxee, bu baxee baxate rek nga teggi.
Nga teggi.
Léegi nag def naanaa.
Voilà.
Boo teggee si ngay def naanaa Voilà.
bi comme ni ngay defee nii infusion. Waaye wuyu ma, xaw ma yan xeetu naanaa ak yan xeetu bagage nga teg fii, mais ni muy xeeñee, macha Allah, tubaarkalla.
Xam nga Mado, mooy li ma lay wax rek, ni muy xeeñee ne xam nga li ko waral.
Waaw.
Amul engrais chimique.
Maa la wax lii.
Amul pesticide chimique. Gis nga naanaa yi ngay gis mu am yooyu.
Waaw.
Lu mu bare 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 du xeeñ.
Macha Allah, De wax nga dëgg.
du am xet. Du neex. Lii nag foo ko teg day parfumé foofu.
Parce que dañuy xam ne daal c'est naturel, amul engrais yi nga xamante ne ak pesticides yi. Maa rek Yi yàgg yi boo koy consommé moom moo lay jox ay jàngoro.
day parfumé, waaw.
Ah, tey nag dama fàtte, mais j'aurais dû fexe ñu tijji li nga xamante ne rek, macha Allah, moom moo di téléphone yi, ndax tey moom xam naa ne ñu bare naroon nañ dugg poser ay questions, parce que c'est très important. Ku mel ni Laps, artiste chanteur, mon frère de cœur, fan yi foog moo waat la ñu defaat benn mbeeraay maag yow sax. Nee na moom mi ngi xaar kaasam. L'émission est hyper intéressante. Sama yaay ji nga xamante ne moom moo di maman Aïda bëgg Fallou, donc Aïda Badiane, madame Sané, je vous fais plein de coucou. Moom itam elle est en train de suivre l'émission en direct. On a une autre sœur aussi qui se nomme Fatou, Fatou mbokk ndeyu Kumba. Kumba nag moom moo di Koumba Yad, ma belle-sœur, donc Fatou Diop bu ma juumulee, en tout cas elle aussi depuis Paris, elle est en ce moment au Sénégal, elle nous fait plein de coucou. Ñi ngi koy seetaan bu baax a baax. En tout cas on l'embrasse très très fort. Alors le temps que ñuy bàyyi suñu thym mu infusé de, gis ngeen ko chai bi, donc da ngay jël lépp loo xamante ne moo jëm ci naanaa yoo xalaat ak yëpp yu mu joxe, yaa xam yi ngi ciy bëgg def selon ton choix. Après nga baxal sa ndox bu tàng jër, boo ko baxalee ginnaaw nag boo ko raxasee ba mu set, nga dugal ko ci benn bocal, jël ndox bu tàng bu bax nga këpp ko ci, tas ko ci, jël sa kuddu louche moom la jël tasate ko ci ba pare nga ub ko. On va laisser mu mélanger wu pendant 10 à 15 minutes. Pendant ce temps ma laajaat la benn question boo xamante ne quand même je trouve ñun soxal nañu, parce que tey ku ñu ne bay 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 bay, mais dañu toll ci benn période boo xamante ne nit yi aussi il faut ñu jéem ci am dara, te ñu ngi jëm ci ère boo xamante ne ñëpp dañuy wax ci wàllu transformation. Yenn yi boo ko bayee war nga ko mën a yóbbu fi nga xamante ne moom moo di bitim réew wala leneen. Alors quand on parle de transformation, yow da nga ci yëngu wala ci mbay mi rek nga yem?
Waaw, mooy li nga wax rek. Xam nga àddina moom boo ci nekkee, ah, loo nekk ba yàgg da ngay defaat yeneen jéego.
Évoluer effectivement.
Ngay évoluer, mooy waral bi nekk ci agriculture bi di former, di produire. Bu ñuy produire ba yàgg nag, parce que yow li ngay produire en général mooy liy dal suñu mbokk paysans yi, da ngay produire li ngay produire mënoo ko lekk ba mu jeex, mënoo ko jaay d'un seul coup. Mais bu fekkee ne tey yow li ngay produire, li nga siy lekk, boo ko lekkee li nga si mën a jaay nga jaay ko, le reste war nga mën transformer.
Effectivement.
Bu ko defee dara du yàqu.
Dëgg la.
Looloo waral man bi may produire di produire ba benn instant, si la fekk créé naa sama entreprise agricole, si laa xalaat di transformer. Léegi man ma dem ITA fay sama xaalis, def transformation.
Ah, da nga demaat jàngaat ko D'où l'utilité de tout le temps faire une formation balaa ngay def dara.
Dama dem jàngi. Àddina rek boo ci nekkee toute ta vie da nga war a jàng.
Dëgg la.
Waroo ne xam naa lii rek ci laa yem.
Jàng daal du wees.
Jàng du wees.
Dëgg la.
Da ngay jàng di gëstu.
Di update, moom la ko américain yi di wax teg ci.
Voilà, da ngay jàng di gëstu.
Ndeysaan.
Dama dem jàngiwaat, def transformation fruits et légumes, di transformer tous les produits locaux yi am Sénégal, dama koy transformer. En sirop, en jus de fruits, en confiture, en conserve de tomate, conserve de piment.
Déedéet kay. Macha Allah.
Ah, ba pare léegi nag naanaa yi nga xam ne moom tey man te maa koy bay, dama koy transformer, dama koy sécher naturellement, mu garder sa couleur, ma transformer ko en tisane. Boobu moom du ma ko, dama koy daggat rek. Dama jël ko noonu def tisane. Léegi nag ma demaat ba benn instant ma transformé waat ko en Lipton.
Ah.
Comme ni ñuy jëndee Lipton yi.
Waaw, parce que man sànq ci bi waxtaan bi ñu gisoon soxna Kumba mi ñu tegoon ci télé bi, à un moment mu ne dafa dem de temps en temps, malheureusement parfois bu jaayulee day mujjee mu weer ko mu wow, mais elle m'avait pas dit njëriñ boobu. Est-ce que dina ko mën a utiliser waat? Mais yow kon li nga ko wax donc naanaa bi boo demee ba nga xamante ne Bu woowee mën nga ko, waaw, mën nga ko jaay wala nga transformer ko comme tu as dit, def ko mu nekk.
mën na ko jaay. Mu nekk, mën na nekk boo ko mën nga ko daggat weer ko noonu mu wow. Da koy jël noonu.
Waaw, di ko def ci sa ay, waaw, effectivement.
di ko Infuser. Léegi nag mieux que ça, man dama ko jëlaat transformé waat ko.
Mais bu ñu wax ay transformation, parce que tu as parlé de tisane et tout ça, mais est-ce que yooyu tamit on a ces matériels yooyu yoo xamante ne c'est disponible ici au Sénégal, wala boo koy def ci obligé dem ci bitim réew? Loolu aussi c'est important.
Waaw, c'est important. Léegi moom mooy waral tey ñun tey en tant que acteur de développement dañuy soxla ay accompagnement.
Effectivement.
Parce que tey maa ngi ne la naanaa yi dama koy sécher naturellement.
Ndeysaan.
Mais si yoon dama war am machine. Boo xam ne daf ma koy sécher bu mu wow. Ma war a amaat machine boo xam ne daf ma koy walal.
Dëgg la.
Pour ma mën ko def Lipton.
Effectivement.
Yooyu yëpp ay investissement la. Maanaam boo waree liggéey loolu yëpp, da nga war a am benn certain nombre de matériel booy def transformation. Fruits et légumes da ngay am matériel boo xam ni matériel boobu nag nekkul lu xaw a yomb. Parce que par exemple
Mais matériel yooyu, est-ce que fii la
waroo utiliser ay façon métal yoo xam ne day xomaat. Dafa am ay original inox yoo xam ne pour transformation rek la.
Est-ce que ces produits là, matériels yooyu, est-ce que ils sont disponibles au Sénégal wala?
Am na fi kay.
Ah, am na fi fii au Sénégal.
Am na fi, am na entreprise yu koy jaay.
Macha Allah. Et puis seen liggéey bi tamit par rapport ak réew bi, on a notre ministre de l'agriculture, moom itam gis ngeen ko boobu ba léegi mi ngi def ay jéego yu mag. Mais est-ce que bi nga tàmbalee liggéey am ngeen ay jéego, teg nga ay jéego pour gisanteeg ñoom, pour ñaxtu wala wax yenn yi nga xamante ne moom ngeen am ay difficulté ci seen liggéey?
Waaw, xam nga Mado, ci Sénégal la daal moom. Looy liggéey nekkal ci li nga nekk rek. Ba Yàlla Fekk la ci.
Ndeysaan.
Loolu ci fekk rek nga xam ne sa chance la.
Dëgg la.
Mais loolu lu ñu soxla la.
Waaw, mais nag bay dañu toll nag foo xamante ne bay sa xaw ma naka lañ ko, est-ce que yaa ngi def ay jéego di dem?
Waaw, jéego yi daal maa ngi kiy commencé lijjanti, mais en toogu daal pour fexe.
Pour fexe Ndeysaan.
ministre de l'agriculture. Moom bëgg naa toog ak moom.
Effectivement.
Parce que
kooku moom c'est un appel solennel, parce que je sais que Mabouba Diagne.
ministre de l'agriculture bëgg naa Mabouba Diagne.
Dégg naa ko, ku oyof la.
Gisoon naa ko ci Fiara daaw nag. Fiara daaw nag romboon na sama place, nuyu ma.
Macha Allah.
Kon nag Mabouba Diagne, dégg nga ma, bëgg naa nga recevoir ma audience.
Dem naa ba la doon laaj loolu ne la est-ce que yaa ngi participer ci ay Fiara, Yenn événement yi nga xamante ne wala des forums pour wane lii quand même, parce que tu fais un Ah, macha
Fiara. Damay bokk ci FIDAK. Parce que am naa ay partenaires yoo xam nag dañ may accompagner, maa leen di remercier au passage.
Ndeysaan.
Ñu mel ne ADEPME. Ñu mel ne COSEC.
Yaa ngi publicité de.
Waaw.
Ñoom ñëpp.
Waaw, ñooñu daal dañ may accompagner, may bokk ci foire yi.
Dëgg la, macha Allah.
Fiara chaque année, peut-être semaine prochaine sax lay démarrer.
Lay démarrer.
Chaque année dama ci exposé sama jardin complet laa fay teg, exposé ko.
Déggal loolu.
Maa ngi remercier aussi waa Fiara au passage, ñoom ñu ma permettre aussi may
Fiara daaw monsieur le président doxantu woon na fa.
Fiara daaw monsieur le président doxantu na fa. Mais monsieur le premier ministre moom ci doxantoom sax, Yàlla def na am na ku ma ko présenté.
Ah, est-ce que
Ba mu nuyu ma ba ni ma soxna Kumba, affaire culture bi moom bu ko bàyyi.
Ah.
Kon premier ministre yow tamit dégg nga ma.
PM nag moom man miinu ma ko moom PM moom kenn ñemewu ko fi mu ne nii, man personnellement. Mais en tout cas je fais un gros à sa dame vraiment, madame Sonko.
wax naa la sama wax naa sama
Kooku nag sunu yaay ju baax la, du ma ne sax sunu yaay, sunu sœur la bu am teggin. Ah, on l'a connue grâce à ki nga xamante ne moom moo di soxna Aminata Tall bu Zurich. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko jox ki nga li nga xamante ne moom moo di wàccuwaayam, di ko ñaanal moom itam. Xam naa moom peut-être ci buntam boobu rek laay fëgg ne ko nag mu jàppale sunu yaay ji, parce que lii muy liggéey soxal na ko, te moom sax peut-être dina am ay jigéen yoo xamante ne dinañ leen soxla ci wàllu formation yi. On a aussi le directeur, le ministre de l'emploi, ndeysaan, naka la tuddati sax, maa ngi fàtte turam. Lii xam nga ni lii déli bu rëy la en tout cas, mais ñi ngi koy nuyu moom itam, di ko jox wàccuwaayam, muy nit ku baax. Alors tout de suite aussi j'en profite doxantu ba fi nga xamante ne moom moo di Tunis, parce que ren daaw sax wala ren sax laay wax, daaw bi ma demee ci li nga xamante ne moom moo di forum bu mag bi amoon foofu, d'ailleurs j'avais été primée là-bas, mais rencontré woon naa fa ay dames leaders yoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllu matériel yi ngay wax yu jëm ci wàllu transformation. Donc ma tête va directement chez Layla, Layla Ben, ça c'est notre sœur qui vit en Tunis exactement. Layla, donc c'est la sœur et amie de Madame Mahassan. Mahassan, elle aussi qui m'avait primée. Je la remercie beaucoup, vraiment, elle nous avait donné un prix de femme leader, donc par rapport à tout ce que nous faisons dans l'esthétique. Mais j'avais rencontré, comme j'ai dit tout à l'heure, une dame qui s'appelle Leila Ben Barik, elle aussi de Tunis, qu'on appelle la dame de fer, elle aussi qui présente des matériels yoo xamante ne de transformation. Donc je ne sais pas trop lëkkaloo bi entre Tunis ak Sénégal, comment ça se passe, mais je pense que c'est des ay war nañ fexe teg ay jéego wala ay pont yoo xamante ne ñu fexe ñoom tamit seen matériel yooyu ñu indi ko fi, xool naka nañ ci mën a liggéeyee, parce que je me rappelle, elle avait des matériels yoo xamante ne day transformer. Tey bu fekkee da nga doon jël huile bi, j'avais vu benn matériel boo xamante ne mën na ko jël transformer ko ba nga xamante ne da nga ci am huile. J'avais vu bu fekkee da nga jël les tomates, am na noo xamante ne ni mu ko doon seggee, lii da koy segg fii, lii jël nekk jus, lii nekk pot bi, mais c'était un truc extraordinaire. Donc elle aussi, on la félicite, on l'encourage et on lui demande de venir au Sénégal via cette télé. Peut-être on peut trouver des links qui pourront aider ces femmes yi nga xamante ne elles participent beaucoup ci wàllu autonomisation de la femme, parce que vraiment yow ñu ngi lay jaajëfal, di la sargal bu baax a baax, di la ñaanal ci sa entreprise bi, comme tu as dit, nit yi gën ci jàpp. Mais man personnellement moom je vais m'inscrire parce que j'ai envie de me former. Léegi nag ñu ñëwaat ci suñu tisane bi, parce que je pense que 10 minutes yi passé na, nga defal ñu suñu démonstration.
Léegi noonu léegi.
Mais Papa Laye, où est le son? J'entends pas le son. Papa Laye.
Mado, lii xam nga boo xoolee nii, boo ñëwee xool, gis nga.
Waaw.
Déjà gis nga couleur bi.
Non mais ça, je vais faire un snap en direct.
Gis nga couleur bi.
C'est magnifique.
Ah.
Donc vous avez vu en direct, je vais commencer. On va vous présenter un chai. Bon, dama koy def sax sans truc. Maman, lii moom ñun xam nga xale yi nouvelle génération dañuy snap rek.
Dañuy def snap rek.
Donc Regardez li ngeen gis nii yëpp moom nañu def tey.
Moom lañu defaree chai bi.
Moom nañu defaree chai bi.
Gis ngeen nii.
On a mis de l'eau, regarde la couleur, machallah.
Très joli.
Donc on a laissé infuser pendant 10 à 15 minutes et c'est notre maman qui nous le fait en direct ci Télévision Futurs Médias.
Donc boo ko kiiyee nii ba pare. après
Léegi ma kii ni ba pare nag, léegi ma jël sama théière.
Da ngay jël sa théière.
Sama théière léegi. Ma kii.
Nga def ci, ah, da nga am si, ah, dafa am seggukaay.
Dafa am seggukaay.
Ba je vais t'aider, ah. Je vais t'aider.
Dafa am seggukaay.
Léegi man maa yëkkati, il faut que ma am njëriñ nag.
Voilà.
Donc ce que je vais faire.
Xaaral léegi. Xaaral ma def tuuti sucre parce que waru am sucre bu bare.
Ah, da ngay def tuuti sucre. Donc vous arrivez à voir, j'espère.
Gis nga.
Voilà.
Damay def tuuti sucre.
Ok. Machallah. Voilà, je pense que c'est bon.
C'est bon.
Ouais.
Sucre bi warul bare.
Voilà.
Léegi nag.
Rek après nag boo paree ñu kii, est-ce que Xaaral, damay wiiri nii.
Léegi. Waaw.
Comme ça ma koy yuri nii. Mais noonu est-ce que caméra bi dina gis?
Dina ko jël.
Voilà, léegi bool yi ngay jël tegee ko nii rek ci kanam, je pense. Waaw, boolu bois yi doucement.
Nii.
Voilà. Au fait, attends, je vais Laay jël, voilà.
Wala nan nga ah caméra bi nii. Waaw, ok.
Boolu bois bi laay jël, je vais le mettre là. Léegi lii mun nga ko tegaat nii.
Waaw.
Et maintenant moi je vais verser ndax yàlla ma am njëriñ. Ay bés bu tuuroo sénégalais yi dinañ ma ree. Bismillah.
Sotti bi.
L'odeur.
Waaw, baax.
Maa kii yéene naa ko sama yaay nag. Macha Allah, macha Allah. Mais Haj Malick, yéen tegu leen sama son bi nag, da ngeen waroon teg un son en dessous. Macha Allah, macha Allah. Donc gis ngeen. Vous avez vu, donc juste pour récapitulatif, chai bi c'était très simple. Chai bi naka nañ ko defee, gis ngeen ko mbokku téléspectateurs yi, wax nañ leen. Donc dafa infuser li nga xamante ne moom moo di tous les produits yu mu am fii, plante yi, naana, xeetu naana yu mu am yëpp, citronnelle, yooyu yëpp la jël def ko ci benn bocal, def ci ndox bu tàng jër boo xamante ne dafa bax, mu yuri ko ci, laisser ko mu infuser, tremper ci pendant 10 à 15 minutes. Boo leen déggee infuser mooy mu xooju ci pendant 10 à 15 minutes. Bu mu paree nag mu jël tuuti suukar, mun nga ko bañ a suukar comme mun nga ko suukar tuuti, ah, mais daal suukar bi taamu ci lu bare. Après nag nga def ci li nga xamante ne moom moo di sa seggukaay, nga bàyyi ko et puis on va déguster, ñu xool. Mais en tout cas l'odeur, c'est un régal.
Ça sent bon.
Donc Haj, ñu tegal leen, bàyyi leen ngeen tegal ñu benn son rapidement wala ngeen tegal ñu ko ci suuf. Le temps que quand même ñuy souhaiter un joyeux anniversaire, parce que je pense que am naa ay anniversaire yoo xamante ne tey amoon naa ko, sama téléphone maa ngi ko teg foofu.
Mi ngi nii.
Voilà, merci maman. Alors Papa Laye, on avait des anniversaires pendant que maman di servir li nga xamante ne moom moo di thé bi. Je sais pas si yaa ngi may dégg. Voilà, donc on est, mais nag sama son bi ma waroon teg ci suuf, da ngeen waroon teg benn son ci suuf ñuy dégg nànk yéen tam. Ah, ñamaxtaan bi, ñamaxtaan bi.
Waaw, ni ma tegal sama Youssou Ndour bi.
Voilà, maa ngi ñëw ci, ah, da nga bëgg Youssou Ndour, kon de maa ngi ñëw ci yow ñu tegal la, parce que dem naa ba lay laaj ginnaaw loolu tamit est-ce que am nga benn artiste boo bëgg, mais yow nekkate am nga artiste, da ngay déglu bay xam Youssou Ndour. Alors on va en profiter aussi pour souhaiter un joyeux anniversaire à Nicole Sané, monsieur et monsieur Francesco Di Tullio. J'espère que je n'ai pas écorché ça. Donc, je m'associe à Tata Aïda Badiane, Madame Sané, pour vous souhaiter un joyeux, un heureux ménage. Ouh là là, ça vraiment, c'est un honneur. Donc, c'est un joyeux anniversaire et en même temps un heureux ménage à Françoise Di Tullio. Donc, non, excusez-moi. Nous souhaitons un heureux ménage et un joyeux anniversaire à Nicole Sané. Alors, Nicole Sané, elle sera Madame Francesco Di Tullio. Hein, j'espère que je ne me suis pas trompée. C'est de la part de sa belle-sœur, amie, hein, qui l'adore. Moi, personnellement, c'est ma maman Aïda Badiane Bëgg Fallou, Madame Sané. Alors, on s'associe à toute la famille pour vous souhaiter un joyeux anniversaire et un heureux ménage. We love you so much. Alors, tout de suite, ñu tegal ñu benn son. Maman servir ñu kii bi et pendant ce temps yow kon maman ginnaaw loolu da ngay déglu musique, kan mooy sa artiste préféré, pourquoi?
Man. Ah, xam nga àddina dañu boo ci nekkee da ngay féexal sa xol bi. Nga dund naturellement.
Dëgg la.
Waaw. Gannaaw ba la yàlla defee nga doon li nga doon.
Ouais.
Ah, àddina moom da ngay féexal sa xol.
Ndeysaan.
Kon nag féexal sa xol bi man.
Waaw.
Ah, am naa nag sama artiste préféré.
Kan mooy sa artiste?
Ah, muy Youssou Madjiguène. Mi nga xam ne. Mi nga xam ne.
Ndeysaan.
Yaakaar naa si ñi ko njëkk a fan laa bokk ma.
Dëgg la.
De longue date nag.
Ndeysaan.
Fans bi de longue date la de.
Lan moo ko Waaw.
Tey bu ko déggee. Bu déggee tey. Boo ko nee tey lan yaa ngi fàttaliku rénovation de Dagana.
Rénovation de Dagana.
De Dagana, association bu mag la woon bu Waalo Waalo.
Ndeysaan.
Boo xam ne chaque année.
Waaw.
Gàmmu Dagana ba le lendemain.
Waaw.
Youssou Ndour moo fa daan tëgg.
Nga ne ma.
Képp kuy Waalo Waalo daa woo des Dakar.
Oh.
Foo mënti nekk si Sénégal.
Ndeysaan.
Di nga dem gàmmu Dagana ndax soirée Youssou Ndour boobu mu fay tëgg le lendemain gàmmu.
Ndeysaan.
Kon yàgg naa koo faande.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na, ndeysaan.
Yàgg naa koo faande. Wax dëgg Yàlla, musique am neex ma ba pare nag. Li ci gën a neex mooy lépp lu mu woy, di nga si am loo si jàngat.
Dëgg la.
Di nga si ay thème lay doon yoo xam ne lu amal njariñ société bi la.
Dëgg la.
Te loolu la ñuy soxlaa musicien.
Ndeysaan.
Waaw, ñu bégal nit ñi, mais di wax ay thèmes yoo xam ne am na importance.
Dëgg la.
Te vraiment gis naa ni ku am fulla la, am fayda ci liggéeyam.
Ndeysaan.
Man li muy def, macha Allah. Ba pare nag, ah, am dignité.
Macha Allah.
Ba pare, li ma gën a neex nag, patt bi.
Patt bi, wallaay ndeysaan. Mooy force tranquille.
Waaw, patt bi rek.
Macha Allah. Tey bu ma la doon laaj ci son yi nga xamante ne yan moo la gën a marqué, parce que nag xam nga dañu naan Youssou mooy le chanteur intemporel.
Waaw.
Tant génération bu nekk.
Waaye
ñun sax sunu doom yi sax dañu bëgg Youssou Ndour.
Xam nga ñun nag Waalo Waalo, xam nga ñun nag Waalo Waalo dañu xaw a raciste.
Waaw, waaw.
Te ñun Youssou Ndour nag, ñun Waalo Waalo dañ ko amee njukkal.
Dégg loolu.
Ndax lépp lu album bu mu woy.
Waaw.
En général dañ ci dugalaat Waalo.
Ndeysaan, kon de daf leen bëgg.
Kon Waalo Waalo ñun daf ñoo bëgg.
Ndeysaan.
Ah, daf ñoo bëgg de.
Kon daal woy boobu moo la ci gën a neex.
Woy boobu neex na ma, woy yëpp neex na ma daal.
Ndeysaan.
Woy bi mu woy yaayam, man dama bëgg sa yaay te xam naa dafa bëgg yaayam.
Wallaay dëgg la.
Loolu la.
Machallah, on en profite moom itam pour lui envoyer plein d'ondes positives, comme on vous l'avait dit, parce que présentement il est en tournée internationale, il est en train de ravir tous les plateaux, les chaînes de radio, on le voit vraiment, son image circule de partout et vraiment on est fiers parce qu'il fait la promotion de son nouvel album. Machallah, di ko ñaanal bon vent te day am sax, parce que moom li ñu naan moom mooy laal yokkute saa yu génnee gën. En tout cas xam naa ñoom tonton Jean et toute la famille ne diront pas le contraire. Gros coucou à toute la famille, personnellement à mon daddy, hein, Bouba Ndour, love you so much, Birane, toute la famille, Ngone, Seynabou, ah, yéen ñëpp ñu ngi leen di xalaat ak ki nga xamante ne moom moo di naka la tuddati sax, ndeysaan, borom restaurant bu neex ba rek. Ay waay, sama xarit bi waay, Abidour. Non, Eva, merci ci aide bi. Maman, après il faut nga wax ma ci tisane yi, dama ci am, man dama am trou de mémoire. Est-ce que amul tisane buy indi waat xel? Parce que loolu daf may bëgg a dal. Mais tout de suite dama lay may un son spécial de Youssou Ndour ngir bégal la, parce que yow tamit bégal la am na solo. Ñu dem xool woy bi, yaa ko moom.
Ah, dina ma neex.
Ni seet naa la ci kanam gu ma gis ci mbedd bi, janeer naa yoonu cinéma yooyu amatul fii. Ci biir loolu laa doon sos yoon yi may jaar bés bu ne fu ma xëy jano yow, yow nga di ma ree. Tant de fois, tu sais, j'ai fermé les yeux, priant le destin qu'enfin tu viennes à moi. J'ai cherché ta voix, j'ai compté mes pas, mais j'attends encore ce jour où tu me diras hello, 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 hello. Maa ngi déglu nga ni ma hello, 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 hello. Mbëggeel du set mel ni nuyoo.
Taamu la, tagg la, wane la bu ne. Dafa laal fonk yelloo nga ko di jiital. Dafa nii, dafa nii, dafa nii, dafa nii, yaay bere bere yow rek, yow yow rek, lu waay amul sa waay da ko amul. Yàgg yàgg bawul tooro, lu yàgg lool, lu yàgg waaw. Say jëw ak say wax ñi moo nañu. Xool naa ba xoolaat, xam naa ni yow rek la Abbas ne ci la jëngal Fatou yow rek. Waa Gambia. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaay bere bere yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaay bere bere yow. Dafa ni, dafa ni, dafa ni, dafa ni, yaa ko ci gënal yow. Tànn la waay, moo la tànn waay. Dafa la bokk tànn la, wóolu la, yaa ko gënal waay. Moo sose ca Gambia, chéri Seydi Badara Mbay ca Gambia, chéri Ami Mbay, su ngeen xewlee ma ñëw ko man ni man di yéen a sàlloo joxe ñu ngeen dikkale ma barke ci yéen laa leen di waxal, yéen rek la.
Macha Allah, ba kontaan nga.
Am na solo.
Gis naa ni nga yeddaa yeddaa yu daanaan nag dir yàgge. Macha Allah, en tout cas yéen ñi nga xamante ne yéen ngi soog a taal seen télé, vous étiez dans cette belle émission qui est Seetu bi. Wax nañ leen ko, dorénavant dinañ leen indil, nous allons mêler l'utile à l'agréable. Moo tax tey fexe nañu waxtaane li nga xamante ne moom moo jëm ci gàncax bi, wax ci mbay, wax ci micro jardinage, mu nekk lenn loo xamante ne nag c'est très important, très utile, te ñu jigéen ñu bare war ko mën a jëfandikoo ak ay nit sax, parce que dina jëm ci wàllu autonomisation, surtout ñun jigéen yi nga xamante ne dañu bëgg am une indépendance financière. Macha Allah, yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Waaye lii moom, ginnaaw bu ñu dégloo ay conseils yu maman, je pense que ku ci nekk dina ci mën a yëngu, incha Allah. Te moom li ci gën a neex mooy dem na ba def li nga xamante ne moom moo di transformation. J'en profiterai aussi laaj la ce numéro de téléphone, parce que quand même li ngay def, c'est très important. Juste en parlant de ça, am na yoo xamante ne bay bi moom dama koy sàcc moom, ndax gis naa fi li ngi doon wax waxu transformation, il a fallu que je te pose la question, nga génneel ma sa secret bi. Mais bi moom, macha Allah, gis naa ni loo transformé yaa ngi ne ce sont des pastilles de bouille et de corossol. Kii baax na ci sëqat ak yooyu.
Waaw.
Ah, utilité pastilles yi lan la moom?
Xam nga ni buy antibiotique la. Corossol xam ngeen dafa am njëriñ. Bari na ay vertu. Léegi nag loolu yëpp mooy li ma la wax ni la, booy liggéey ba yàgg da ngay def, da ngay évoluer.
Da ngay évoluer.
Si biir transformation bi aussi, li ma la wax rek, man toujours damay jàng.
Macha Allah.
Du may see lu ma intéressé, daf may jaral ma fay jàng ko. Kon transfert loo pastille yi aussi, si li ma fay jàng ko la.
Macha Allah.
Pastille yi nag, dama xalaat ni par exemple buy suñu cosaan la fii. Te buy antibiotique la. Li muy njëriñ ci yaram bare na.
Dëgg la.
Léegi nag man damay jël buy, jël benn fruit ci fruit yi am Sénégal yëpp, boole ko ak moom def ko ay pastille.
Wuyu ma, juumoo bi nga ci raxee corossol bi rek, maa ngi koy yëg nii.
Yaa ngi koy sentir? Ah waaw, mi ngi noonu nag.
Papa laay doo ci ñam.
Buy léegi nag fruit yëpp laay jël, Parce que boole ko ak buy bi.
C'est succulent.
Def ko ay pastilles.
Macha Allah.
C'est très apprécié.
Yow daal gàcce galaama. Xam nga lu ñuy def yow beneen yoon moom il faut ñu defaat jotaay.
Waaw.
Yow foog nga ñëwaat.
Dañ ko tollamti moom.
Mu ne ma foog ñu tollamti ko parce que waxtaan bi neex na ba pare. Beneen yoon sax damay xool est-ce que duñ la ko préparé nga defar ñu sax jàngal ñu micro jardinage bi en direct. Indi benn xaw ma lan ngay soxla ñu defar ko nga xam ne da ngay ñëw fii tu nous apprends en direct fii ak may def ay jéego pour rencontrer ministre yi.
Problème loolu moom dana ma neex moom.
Inch'Allah. En tout cas c'était un plaisir. Alors lan ngay tàggoo?
Sama numéro téléphone nag.
Waaw.
77 la.
77.
143.
143.
45. 15.
Ndeysaan.
77. 143.
143.
45 15.
45 15.
Képp ku ma si woo di ma jot.
Macha Allah, man de je serai la première à t'appeler parce que il faut que ma def formation bi.
Waaw.
Ah, jàngal ko tonton Pierre.
Jeex na.
Maa ngi naan tonton Pierre, tonton Jean moom Youssou Ndour rek ko ñor, waaye bii dama ko ci jàngal ndax mu am koom. Man dama bëgg mu nekk milliardaire. Roon nag sama waa ji bant ak décoration la xam. Moo décoré fii, mais il faut que ma jàngal ko bii.
Dana man def.
Mu jàngal ko jabar ji. Jabar ji di am koom moom tam. Eva, en tout cas c'est quelque chose de très important. Ñu ngi leen di wax nag na ngeen ci def. Et puis quel sera le mot de la fin? Lan ngay tàggoo, maman?
Waaw Mado. Ah, le mot de la fin nag mooy wax dëgg Yàlla kontaan naa.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla kontaan.
Rafetlu naa vraiment sa invitation bi ma invité. Ndax xam naa ni yow, ah, amal jàmm rek.
Amin amin yaa rabbi.
Ndaxte yow yaa ngi dox toujours di xool les femmes entrepreneurs, les femmes dynamiques, les femmes leaders, di leen jéem a wone.
Wallaay ñoo ma soxal.
Te loolu dafa am solo ndax ñun actrices développement yi loolu lañ soxla. Te yow yaa ngi ciy bay sa waar. La preuve en est que si 8 mars bi rek defe naa yaa ngi demoon côté Waaw.
Effectivement. Maa ngi demoon ca côté Tivaouane.
Waaw kay.
Wallaay ndeysaan, entre Thiès, Tivaouane, femme yooyu maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Mi ngi noonu, te loolu dafa am solo. Ni ngay wanee femme de développement yi dafa am solo. Kon nag ñu ngi lay remercier di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Gudd fan, wér.
Amin.
La fa la cat.
Amin.
Barkeel liggéey bi.
Amin.
Macha Allah, tàppe xol yi.
Incha Allah.
Di remercier ñëpp nag. Di remercier waa TFM. Si kilifa gu mag gi ba si kilifa gën a raw.
Ndeysaan.
Maa ngi remercier ñëpp. Parce que seen télé bi macha Allah.
Merci.
Ah, télé bi ñëpp di seetaan la de.
Ndeysaan.
Man dem naa Gambie.
Waaw, Gambie dañ rek nañu bëgg.
Ba may dem di former foofu.
Waaw.
Sama benn njëkke invité ma këram reer. Ma dem, mun ma defee télé Gambia la ñuy teg. Mu taal TFM.
TFM.
Ma ne ko mais yow, yéen Gambie lu ngeen di seetaan?
TFM rek nañu bëgg.
Mun ma xay ñun de Gambia TFM lañ dee seetaan de ñun. TFM lañ dee seetaan. Ma xam ne nag kon télé la bu nga xam ne macha Allah. Ñëpp koy seetaan daal moom.
Télé askan wi la.
Télé askan wi. Kon li ñu leen di ñaanal ca kaw ca kanam. Yàlla dafa leen jàmm, barke liggéey bi la fa leen cet. Ngeen yokk ba yëg ko.
Allahumma amin.
Maa ngi remercier ne képp kuy sama famille. Du ma limee damay juum, samay kii, samay mag, samay rak, samay tante, samay bàjjan. Di remercier nuyu samay xarit, samay dëkkandoo, ñëpp daal. Samay doom. Macha Allah. Gërëm sama goro ba ca kër ga.
Ah.
Maa ngi koy gërëm. Sama yeneen goro yi aussi, sama goro ba ca Touba, macha Allah. Sant naa ñëpp daal.
Macha Allah.
Waaw, ñëpp, man ñëpp sama xarit lañu.
Dëgg la, da nga baax rek maman Kumba. Waaw.
Waaw, kon nag maa ngi sant jëm Madou, sant naa la bu baax.
Wallaay wallaay, maa ngi lay remercier yow itam.
Sant naa la bu baax.
Waaw, di la jaajëfal.
Parce que jàpp nga ci combat bi.
Waaw, c'est tout à fait normal, da ngeen di ay jigéen yoo xamante ne dañ leen war a wone fu ne.
Vraiment kontaan nañu.
Vous êtes des références, vous êtes des linguères de référence, man comme j'aime bien le dire. Slogan boo xamante ne dama ko créé woon, defoon nañ fi benn événement bu mag ak sama yeneen sœurs yi, ñoom nag yàgg na, ku mel ni Yvonne ak Cathy, maa ngi leen di nuyu ndeysaan. Événement boobu war nañ ko defaat sax lu ne mel, parce que vraiment waaw, sargalaat femmes yi fi nekk ay linguère nañu, mais surtout waaw, yow linguère de référence moom di nga ko mérité, war nañ la ko jox parce que tu le mérites. On en profite aussi pour dire képp koo xamante ne daal yaa ngi yëngu ci wàllu transformation ak lu mu ci munti doon à travers les plateformes, sunu numéro, surtout boo leen demee fii tey TFM, numéro yi ñu leen di tegal mun ngeen ci woote. Boo leen bëggee am visibilité mun ngeen fay ñu tegal leen ko fii waxtaan ci. S'il le faut SSP aussi, boo leen ñu fa seetaanee am na ay numéro yu ñu fa teg. Vous avez besoin de visibilité, ñu ñëw wax wàllu transformation ak yeneen yi nga xamante ne bëgg ngeen ko fësal, parce que ñu ngi nekk ci période boo xamante ne il faut ngeen def comme pour nit yi mun a xam ci li ngeen di yëngu, ñu mun a jàpp ci liggéey bi, ndax boo defulee publicité sa Bagage du mun a gaaw a dem te nit yi duñ la xam. Loolu c'est très important. Donc ñi ngi remercier ñëpp ñi nga xamante ne maman maa ngi tàqamti ko rek.
Tax neex na. May ma nag ma remercier rek sama dëkk nag.
Waaw.
Maa ngi nuyu waa Ross Béthio yëpp.
Ndeysaan.
Ak waa Saint-Louis, Ndar yëpp nag. Yëpp nuyu naa leen. Du ma lim kenn, mais Ross Béthio yëpp nuyu naa leen, macha Allah.
Macha Allah. Kon nag maman Kumba borom Ross Béthio mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee, en tout cas sa pasti xaw ma màcc ko wala yéey ko ban moo ci dàq, mais en tout cas je me régale, macha Allah. Donc ñu ngi leen di joxaat rendez-vous.
Saay.
Oui, waaw, maman, xelil ma saay bi. Le temps may remercier équipe technique bi nga xamante ne moom laa àndaloon, di remercier ñi nekkee au niveau de la télévision Futurs Médias, ñoom Pape Maguette, je pense que ñoom ñoo fa nekk, ak képp koo xamante ne yaa ngi ci régie ba, je sais pas yaa kii là-bas, maa ngi leen di big up, di nuyu Eva la belle, moom itam mi jàpp ci coordination émission bi, Papa Lay tey au niveau de la réalisation, ki nga xamante ne moom moo di Rimka moo ñu defal la belle vidéo, defal ñu également li nga xamante ne moom moo di le son, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, Serigne Touba. Donc j'en profite aussi pour remercier toutes les personnes qui nous regardent en direct, ak ki nga xamante ne moom moo di Aba Kara, moom itam maa ngi koy big up bu baax a baax. Ah, Anta boobu xamaguma ko de, Anta présenté gul de, kuy Anta moom? Ah waaw, kon Anta ñu ngi koy bëgg bu baax a baax moom itam. En tout cas toute l'équipe ñi nga xamante ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi, ñoom Ron, ñoom tonton Jean, tonton Pierre, ak ki nga xamante ne aussi moom may fompal sama oto bi, yow nu mu tuddati, Modou. Fii daal dama fi am team boo xamante ne macha Allah. Tey saay bi ñoom laa koy may. Mais pendant ce temps ma goûté xool.
Waaw, saay bi, bismillah. Gis nga.
Maman, li est-ce que doo ma jox li nekk nii ma yóbbul ko sama yaay jigéen Jooro? Ay waay maman, li may naa la saay bi, may naa ko sama yaay yëpp. Tante Jolie Dalmida, je t'aime énormément, c'est pour toi. Maa ngi koy may sama yaay maman Kumba Gueye Ndioro, yaa ko moom. Ñoom tata Khady Gueye, tata Mame Maram Gueye la marocaine, ñoom Souadou Biba Thiat ak waa France surtout, di ko may ki nga xamante ne moom moo di Nene ak Gaucher, rawatina Tahirou, mon coup de cœur, mon bébé, sam bàjjen Aminata Diaw. Yéen ñëpp maa ngi leen di ko may, je vous aime. Et d'ici là, dans une autre émission ci biir télévision Futurs Médias, restez connectés car le meilleur reste à venir. Merci beaucoup à la team de Glam by Mado pour la mise en beauté, particulièrement Monique. On en profite aussi di waajal li nga xamante ne moom moo di le vendredi saint des chrétiens. Lundi de Pâques, c'est tout bientôt. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal un saint carême et puis di leen di ñaanal une très belle fin de li nga xamante ne moom moo di seen carême. D'ici là, on vous dira alléluia, fekk yëf yi di jege. Mais en tout cas ñi ngi ànd ak yéen parce que vendredi saint, c'est tout bientôt. Yéen ñëpp ngeen jëm ca Popenguine, dawal nànk, dal nànk, dem ñaan, ñibbisiwaat ci jàmm. Ñaanal sunu réew mi Sénégal, yàlla na am jàmm, yàlla na Yàlla tàppe xoli, yàlla na ñu demaat ci mouvance peace, love and harmony, ñu bokk ndey bokk baay, lëkkaloo, àndandoo, liggéey li nga xamante ne moom moo di sunu réew, ndax sunu réew jàmm rek la soxla. Merci beaucoup.